Stade Aline Sitoé Diatta, est-ce que di nga fa teew ci ngoon tey?
Waaw, non, stade ba duma fa teew ndax yégaluñ ma, boolewuñ ma, te je crois que su ma nee kilifa, Yàlla def Ziguinchor yëpp wóolu ma ba dénk ma, ma nekk maire Ziguinchor, mënuma dem ci ay événements yoo xam ne kenn yëgalu ma ko. Tey ñi ngi dimanche ba waxtu bi may wax. Du coup de fil, du invitation buñ ma yónnee. Kon mënuma faa dem.
Seydou Sané démb nee nañu jox na la invitation, yow ak ñeneen.
Waxul dëgg. Man nit nag da ngay wax dëgg. Mag da ngay wax dëgg. Ba fii may wax nii, du invitation bu ñu jot. Na ko prouver d'ailleurs, ndax invitation da nga koy bind te soo demee nañ la ko décharger. Du invitation bu ma jot, du coup de fil bu ma jot. Ñoom nag tàmm nañu di wax lu dul dëgg. Mag day wax dëgg. Man suñ ma joxoon invitation ma dem stade ba, ndax Casa Sports kenn ëppalewu ma fa. Démb, barki démb, convoqué naa conseil municipal, proposé leen ñu voté une prime exceptionnelle de 20 millions pour le Casa Sport. Kon man suñ ma invité woon ma dem fa. Ñëpp ñu moom ko. Te loolu gouverneur moom moo waroon saisir, ndax loolu bokkul ak Casa Sports.
Mais ci dëkk bi nga dëkk, yaa ko jiite, est-ce que véritablement nekkul tamit nga bañ a xaar invitation dem? Comme
Non, kilifa tamit fuñ la wool bu fa dem. Xam nga àdduna dafa am nu mu tëree. Du question rëy, du dara, mais kilifa fuñ la woowul bu fa dem, ndax soo fa demee buñ la fa toroxalee it yaa ko teg sa bopp. Man jàpp naa ni ne serait-ce que pour l'image des Ziguinchorois et de Ziguinchor, le minimum.